Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi. Waa dama am rek nag pour lu may leeral lu bariwul, parce que bi may jóge Rëbës léegi di ñëw, il fait 20h52. Bi may dugg ci sama kër, 20 heures passé na. Bu ma xëyee ba tey maa ngi Rëbës ci kaawu Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar. Dafa am ku ma woo ci yoon bi ni ma day fa am cagnotte bu ñuy def pour Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar. Ma ne ko man de loolu yëguma ko. Mun ma cagnotte bu ñuy def pour dañuy defal cagnotte Làmmiñu Daaru. Ma ne ko déedéet, man de loolu yëguma ko. Mun ma ñi ngi defal, am na ñuy defal Boy Dakar cagnotte, parce que nee na dañuy toppatoo Boy Dakar, ñu toppatoo Làmmiñu Daaru, toppatoo wuñ ko Boy Dakar. Loolu nag ma am ci lu ma ci leeral, parce que man mii maa leen di toppatoo ñoom ñaar. Depuis ñu notifié leen seen garde à vue, amul lu may jënd te duma ci jënd ñaar pour ñoom ñaar. Ba ne dañ leen di garde à vue, damaa dem Sandaga, bu dee short ñaar laa ci jënd, bu dee sous-vêtement ñaar laa ci jënd, ba ci dàllu carax, ñaari peeru dàll carax laa jënd. Lu ma jënd rek ñaar laa ci jënd. Bu ma ñëwee départager leen seen bus, ne ko Làmmiñu Daaru yaa moom bii, Boy Dakar yaa moom bii. Ba ma leen ne lu ngeen di reere, ñu ni ma dibi lañ bëgg reere. 2 kilo dibi laa jënd, ku ne kilo. Ban naan ma li nga jënd dafa bari. Ban ñëwee le lendemain, ñu ni dañ leen di retour de parquet. Dama leen a laajaat lan ngeen di reere, est-ce que duma dem Soumbédioune jëndal leen lakk jën? Man ak Chérif Ousseynou Laay Bamba Ñas ñoo ko àndoon. Lu amul seede nag neexul. La ma fa jënd ci ay jën, ba ma ñëwee ñoom ñépp ca lan reer, parce que man Yàlla moo ma bind, mënumaa def lu ndaw. Du may jënd sax, du ma jënd lu ndaw. Ban xëyee suba démb ñu mandat de dépôt leen. Tey ji ba ma xëyee fajar laa jóg, maa ngi nii di soog a duggaat sama kër, ndekkiw ma, añu ma, nekk ci ñoom. Te balaa maa dem damaa woo Fall Paradise, ma ne ko Fall, ba mu ne ma naam, ma ne ko ndax la kii Boy Dakar am na ko koy yóbbul añ? Mu ni ma moom Fall moo ko bëggoon di yóbbul añ. Ma ne ko jaru ko, ndax damay abonné Làmmiñu Daaru, fa ma koy abonné dinaa fa abonné waale Boy Dakar. Mu ni ma loolu sax de moo ma gën a arrangé, abonné laa leen ko. Fall Paradise dama bàyyi ma fen, mi ngi may seetaan. Ban leen garde à vue ba ma leen di jëndal njàmpe ak saabu sax, ñaari njàmpe laa jënd, ñaari saabu, ñaari patak boros, ñaari lu ma jënd rek ñaar laa ci jënd. Kon nag kuy cagnotte mën ngaa cagnotte bu la neexee, waaye bul ni toppatoo wuñ Boy Dakar moo tax ñu bëgg ko cagnotte. Loolu amul. Man Boy Dakar ak Làmmiñu Daaru benn lan ci man, ndax benn mbokk Pastef ki la, aw ma ci xàjj ak seen. Ba ma tey jii ba ma leen di dugalal xaalis sax, ba ma leen koy dugalal, damaa dugalal Làmmiñu Daaru, dugalal Boy Dakar. Visite maa ko njëkk a def Boy Dakar. Tey man mii fa laa jóge, man ak Chérif Ousseynou Laye. Lu ñuy def lu ci bari rek ñoo ko ànd. Man, Chérif Ousseynou Laye, Ousmane Diagne ak Fatima Kide Baye Mbaye ñoo demandoo woon visite. Visite leen ñoom ñaar ñëpp. Ñun ñii ñoo fa dem, keneen gisaatuñ ko fa. Fall Paradise bi ma koy maa ko wax chambre bi Boy Dakar nekk, ni ko ma nga chambre 52. Ba ma leen di jëndal cere yii ma leen di jënd di leen ko dugalal pour ngoon si, 2 kilo ku ci nekk ñaar laa la defal. Lu ma jënd rek ñaar laa ko def, départage kii chambre 40, ku nekk ma defal la sa chambre bi nga nekk, bind ko ci, bind ci sa tur, def ko ci mbuus, jënd ci seen kii yooyu ñu koy bind, seen dénk yooyu ñu koy bind, takkal ko ci ku nekk, dugal ko xaalis ba. Ñoom ñaar ñëpp laa dugalal. Boy Dakar ba ma demee ne ko ndax dangaa soxla ay yére, dañ ne ma li nga ma jëndal ci yére doy na, mën naa sol yooyu fii. Kon nag ku ci bëgg a cagnotte nag mën ngaa cagnotte. Xëy na yaa xam lan fa nga ko jëmewaat après, xëy na këram nga ko yóbbul wala leneen. Mais bu dee lekk moom, man maa leen aboneel ba mardi bii ñu war a ba mardi. Ndékki, añ, reer, bu ci ne ñaar laa ci def. Ñaari ndékki laa abonné, ñaari añ laa abonné, ñaari reer laa abonné. Loolu rek laa amoon nag ci lu ma ci leeral fan, parce que nag fa yow a egg du man eggu fa. Voilà.